وفي سفر هماني على ماهر.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabi ajmahin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu xawli, waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Mbokki jullit ñiy déglu te di ñu seetaan, ñi ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di ci jiital Cheikh Mahamadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikhul Khadim, di ñaan suñu borom dolli ko fee yàggal bu baax te dolli ko wéral, ba mboolem li mu yéene ci liggéeyal ko Cheikhul Khadim lépp, suñu borom kattanal ko mu liggéey ba def ci ne koy njortam. Di ko ñaanal itam mboolem jëwrini yoon wi, mboolem kilifa yoon wi ñëpp, jaare ko ci sëriñ Sidi Mbacke moom sëriñ Abdou Lahad, suñu wayjur, suñu sëriñ, ak Cheikh Mouhamadoul Basir Ibnu sëriñ Abdou Khadir, suñu bàyyi bopp, suñu sëriñ, suñu xarit, di suñu lépp. Mu doon koo xam ne ku mate sëkk ab jataayam la. Di ñaan suñu borom dolli ko fee yàggal te dolli ko wéral, te sëriñ bi dolli koo kattanal bu baax, ba yéen bii ñu teg ci loxoom mu yeggale ko fa kawe njort. Di ko ñaanal itam suñu wayjur, suñu sëriñ, di sëriñ Abdou Saman Mbakke moom sëriñ Sohaybu Mbakke, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal itam mboolem kilifa yi lislaam yëpp, ñaanal ko suñu wayjur wu tedd wa ca Tiwaawoon, muy di sëriñ Babacar Sy ibnu Alaaji Mansour mi xalif général di Tidiane. Di ñaan suñu borom mu dolli ko fee yàggal bu baax ba te dolli ko wéral, ba mboolem li mu yéene ci liggéeyal ko Cheikh Seydi Hadji Malick lépp ca tariixa Tidiane, suñu borom kattanal ko mu liggéey ba def ci na ko njortam. Di ko ñaanal kilifay diine yëpp, rawatina suñu soppe bale ca Yoof, njabootu Seydina Limaamu ak njabootu Cheikh Omar Fouti Tall ak mboolem njabootu lislaam gi yëpp fu ñu mën di nekk, bàyyiwuñu kenn. Di gërëm bu baax nag suñu kilifa mu di président conseil d'administration bu groupe Futurs Médias di Youssou Ndour, di ko ndokkeel bu baax nag ci liggéey bu am solo bii nga xam ne moom la indi fii ci Touba. Yaakaar naa ni waxuma mbokk yi nga xam ne ñu ngi fii ci Touba jàkkaarloog ñun, waaye ñi nekk ci àdduna di ñu seetaan ak fuñ man di nekk, yaakaar naa ne seen xol sedd na. Ko gis matériel bii nga xam ne moom la fi groupe Futurs Médias indi, muy télévision bi nii ngeen ko gisee, muy rajo bi, muy journal bi, ba ci site internet bi, mboolem support yi nga xam ne yépp moom la groupe Futurs Médias am, lépp a ngi Touba. Lu ñu am ci matériel indi nañ ko Touba, lépp nag xër ci liggéeyal Seexul Xadim. Di ndokkeel bu baax kon kilifa gi, waaye di nuyu bu baax nag suñu mag, suñu xarit, suñu directeur Alaaji Birane Ndour, di ñaan suñu borom defal ko gudd fan ak wér. Taxawaayam bu am solo bi démb ci kanam Cheikh Mamadou Muntaxa, taxawee ko itam ci kanam Cheikh Mamadou Bassir, taxawee ko itam ci kanam Soxna Bali, taxawee ko ca université ba, taxawee ko ci mboolem kilifa yëpp, mboolem yoonu murid wépp, l'islam bi yëpp a ngi koy rafetlu, kilifa yoon wi ñëpp ñu ngi koy rafetlu. Ñu ngi ñaan suñu borom mu sàmm ko te aar ko te dimbale ko te yeggale ay naalam, ba lépp loo xam ne kilifa gi am na ko yaakaar ci moom, yàlla na ko suñu borom mottali. Di nuyu suñu directeur de la télé mu di Alaaji Njaga, di ñaan suñu borom ndokkeel ko moom bu tàmbulee liggéey bi du ci yem, waaye dafay ñëwal boppam, bokkal boppam ci biir liggéey bi, di ñàq di sonn, lépp ngir bëgg mu jat. Xam nañ itte ji mooy la kilifa ga bëgg, mooy def ci Touba loo xam ne dana gàccaal la ñu def, la ñu defoon 2019, defoon ko 2020, defoon ko 2018, defoon ko 2017, defoon ko année yi passé woon. Te naka jekk télévision Futurs Médias, groupe Futurs Médias, waxtu wu jot dañuy am ndam ci màggal gi, waaye ñooy jiitu màggal gi. Yàlla na ko yàlla saxal, yàlla na ko yàlla dëgëral, yàlla na ko yàlla kattanal ci barkeb Serigne Touba mii nga xam ne moo ñaanoon suñu borom ne yow yàlla nang ma may sama tay ju nekk gàccaal sama démb, waaye sama ëllëg ju nekk itam na gàccaal sama tay. Noonu lañ koy ñaanee suñu directeur de la rajo Alaaji Assane Gueye, moom itam ñu koy ndokkeel bu baax a baax, di rafetlu liggéey bi. Ay fan a ngi nii mi ngi Touba, démb gis ngeen ko ci kanam Cheikh Mamadou Mountakha, ci kanam Cheikh Mamadou Bassir, ci taxawaay bi am solo bi nga xam ne moom lañ fi indi. Di gërëm Ibrahima Cissé Alaaji Paate Dia, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di rafetlu seenu taxawaay ci liggéey bi. Di gërëm Alaaji Asan, Alaaji Asan Seck, sama xarit, sama soppe, sama genn wàll, sama lépp, doon ku ma bëggal boppam te Yàlla tax, man itam ma bëggal ko sama bopp te Yàlla tax. Kenn ku ci nekk cofeel la ëmbal moroomam, te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na woon almaru maaman ahabba, kenn ku nekk nga sopp ngay àndal ëllëg yomal xiyaam. Laa tadxulul jannata xataa tuuminu walan tuuminu xataa taxaaboo. Kon bëggante gi Yàlla def na ko sama digganteeg moom, ñu koy ndokkeel, di ko masaw, di rafetlu ab liggéeyam, di ñaan suñu boromu kattanal ko, dimbale ko ba lépp loo xam ne yéene na ko ci liggéeyal ko Seexul Xadiim, am ko yéene ci liggéeyal ko lislaam, suñu borom kattanal ko mu liggéey ba def ci ne koy njortam, ak invité yu am solo yi sëñ Fallou Fall ak mbokk yi tedd yi nga xam ne yëpp ñoom la àndaloon. Mbokk yi nag, tey jii dañoo fas yéene indi jataay bu am solo, jataay boo xam ne mën naa ne askan wi ñëpp ko doon xaar, mu di waxtaane Sëriñ Touba ci boppam, waaye ak mujjam ci kaw suuf. Ñetti fan yi sëñ Touba mujj def ci kaw suuf, lan la ca Sëriñ Touba digle, lan la ca sëñ Touba jàngale, yan leçon lañ ci mën a tiire, waaye naka la ko mag yu tedd yi nekkoon jaareem nuñ ko dunde woon. Mu doon thème bu am solo nag, boo xam ne buñ ko waxtaanee ci dëkk bu sell bii nga xam ne moom la gënoon a bëgg ci àddina, moom Seexul Xadiim. Jamono ji mu nekkee njaareem, ku masaana jóge Touba, boo dikkee nuyu ko ne ko Mbàkke Touba laa jóge, Seexul Xadiim dafay téye say loxo nan la ana Touba, ana waa Touba, ana suufus Touba, di la laaj lu ne ci Touba, ndax cofeel goo xam ne am na ko ci dëkkam bu sell bi di Touba, boo xam ne dafa gar ba kanam, jaayanteeg ba kanam, liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba mu gërëm ko, liggéeyal suñu borom subhaanahu wa taala ba mu gërëm ko, waaye nag faye ko dëkk bu sell bii nga xam ne moom moo di Touba. Mu sori lool ci biir dëkk bi, doon foo xam ne jegewul ndox, amul port, amul aéroport, waaye mooy dëkk bi nga xam ne gannaaw Ndakaaru moo ëpp population, moo ëpp koom-koom, moo ëpp ay nit, waaye moo ëpp l'islam itam ci mboolem Sénégal wala àddina war ngeen këpp. Loolu nag suñu borom moo ko fayee moom Seexul Xadiim, waaye da koo liggéey. Buñ ne cëy la mu am la ñuy jiital mooy cëy la mu daj. Sëñ Tuubaa lu mu am rek lu ko suñu borom subhaanahu wa taala fay la. Te waxoon na ne lépp lu may ñaan Yàlla, Yàlla daf ma koy may ba noppi soog ne ma ñaan ko. Seexul Xadiim nee na sama ñaan dafay taxawee taxawaayu sant. Maddaliyal husna wa maddali sayat man li yaqulu haka xablu maddiyat ak wa ma rumtuhu min maliki xaadabil an yi. Kon nag lii ñu fas yéene waxtaane tomb la bu am solo, bu am njariñ, bu mat a jàngat, bu mat a xam, waaye bu mat a yeewu itam. Sëñ Touba ginnaaw bi mu ganee jamono fii ci Mbakke Bawol ci atu 1853, jaar fi mu jaar boo woote yoonu murid 1882, ba sañ ci Daaru Salaam jàpp 1886 jàpp 87, ba sañ ci dëkkam bu sell bii di Tuubal Mahrousa ci atu 1888, dem ci géej gi 1895, ñibbi siwaat 1902, ñu yóbbu ko Gànnaar 1903, mu ñibbi siwaat 1903, 1907 ñu yóbbu ko Ceyeen Jolof, 1912 ñu jëme ko Njaaréem. Mu ne raamu masiri ila Jurbel la daala sasin law haayanu shirra ma fi sayri ma raamu yemu ca de fa sayru mawtun ala man naasahu wa asan wa innahu li ibqaun wa ikraamu. Sëñ Tuubaa nee na maa ngi jëm Njaaréem, waaye gi dem gi nag ni Seexul Xadim nee na ak dee la ci tubaab yi, waaye man nag Xaadim Rasul mbégte la ci man, man Xaadim Rasul cofeel la ci man, waaye mbégte la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa sayru mawtun dee la ci ñoom ala man naasahu wa asan, waaye wa innahu li ibqaun wa ikraamu, nee na mbégte la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Seexul Xadim moo ko waxal boppam. Njaarim googu sëñ Tuubaa def fa 15 at yoo xam ne bi suñu borom jeexalee nattu bi, lépp loo xam ne lu mu ko doon teg la ci ay nattu moom Seexul Xadiim ci la tàmbali nag di ko fay ay xéewal, waaye at mu ñëwati itam dafay ful xéewal ya. Bu fekkoon at mi da koo jox 10, at ma ca topp 20 la koy jox, ma ca topp 40, ma ca topp 80 la koy jox. Noonu la suñu borom di fule ay xéewalam ba fii may wax ak yéen. Ndax sëñ Tuubaa nee na bisu màggal gu tedd gii di màggalu Tuubaa, Sëriñ Tuubaa nee na ay xéewalam bëtt na frontière yi Sénégal, bëtt na frontière yi Afrique, waaye bëtt na frontière yi àdduna. Sëñ Tuubaa nee na àjjana amul bis, waaye nee na bu sama bis bi yegsee, nee na xéewale àjjana yi dafay yokk lool. Nee na melokaanu àjjana yi itam dafay soppeeku lool, bañ naan lu xew tey Ñu ne tey la bisub Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ba ca àdduna, ñu ne lii kay moo tax kon àjjana soppi xar kanam. Te mbokk yi, àjjana amul bis. Loolu sëñ Touba ko waxal boppam. Mbokk yi nag, Sëriñ Touba bi may bëgg a làqu ci atu 1927, am na tàkkusaan goo xam ne daa wax ne na ko ñëpp teewe gannaaw bañ jullee ba noppi. Ba mu salmalee, am ku mu wax ne ko tàmbaleel ma nga jàng alquranul karim. Kooka tàmbali di jàng: Aousu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka nahbudu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala daalina amin. Mu ne ko jàllal. Mu ne alif lam mim, dalikal kitab laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Sëñ Tuubaa ne ko taxawal. Mu taxaw. Mu ne ko jàllal. Mu ne allazina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna salaat wa mimma rasaqnaahum yunfiquun, ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika hum muflihuna. Sëñ Tuubaa ne ko taxawal. Mu taxaw. Mu ne ko loolu mooy jullit yi, loolu mooy way jub yi, loolu mooy ñe suñu borom subhaanahu wa taala doon tagg ci alquranul karim naan am na sama dëgg-dëgg jaam ñoo xam ne yow seytaane doo mën ci ñoom dara. Inna hibaadi laysa laka alayhim sultaan. Sama jaam ñi nga xam ne seytaane mënulu leen dara, illa hibaadaka minhum muxlasina, mooy way sellal yi. Sëñ Tuubaa ne ko jàll. Muy jàng di jàng di jàng ba ca xasim. Sëñ Tuubaa ne ko taxawal. Mu taxaw. Mu ne ko loolu mooy naafeq yi, mooy ñi nga xam ne moom la ñoom la suñu borom rëbb ne innal munafiqina fi darakil asfali minan naar. Daan ne jullit yaa ngi ne, naafeq yaa ngi nii, yéefar yaa ngi nii. Daal di tàmbali nag di waaraate. Moom Seexul Xadim ma ngay waaraate ak di leeral mbirum addina, di xam le mbirum ëllëg yomal xiyaam, di ñaax jullit ñi, di ñaax ay ñoñam, ne leen jaamu ji leen Yàlla, moytu leen addina, wan leen ginnaaw addina. Wax nañ ne am na mbokk mu mas a dégg ci jamono yooyu muy jàng hadiisub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi tàmbalee ci addunya sijnul moomin wa jannatul kaafir. Sëñ Tuubaa ne ko hadis boobu nu ngeen koy firee? Mu ne ko Mbàkke, addina day mooy kasob jullit, di àjjana ci ab yéefar. Sëñ Tuubaa ne ko ndax xam nga lu tax muy kaso ci ab jullit? Mu ne teg. Seexul Xadim ne ko ab jullit bu faatoo àjjana la war a dem, kon lépp lu dox digganteem ak àjjana loola sawara la ci moom, loola ab kaso la ci moom. Daan ne ab yéefar nag bu faatoo sawara la war a dem. Daan ne kon lépp lu dox digganteem ak sawara loola àjjana la ci moom. Daal di tàmbali nag di waaraate: yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum wa faalul xayra laalakum tuflihun. Sëñ Tuubaa nee na yéen nit ñi, ubudu rabbakum, jaamu leen seen boroom, wa faalul xayra, jëf leen aw yiw, bu ngeen ko defee xëy na laalakum tuflihun, ndax ngeen texe. Lii mooy waaraate wi sëñ Tuubaa mujj a waaraate ci njaareem, ginnaaw bi waxaatul ak kenn. Waaraate wi kon moom la Seexul Xadiim mujj a def ci jumaay njaareem, daal di dellu ca jàkka ja ci biir kër ga, daal di fay julli gee, mbooloo mi yëg ko. Mu julli fa suba itam, mbooloo mi yëg ko. Suba googi ma la wax nii ci lañ mujj a xam ci Sëriñ Tuubaa, ci la mujj a julli ca jàkka ji ci biir kër ga. Loola bisub dimanche la, jàppal dibeer la, ndax waaraati wii ma la doon wax léegi gaawu la woon ci weeru tamxarit, gaawu ci weeru tamxarit. Gannaaw bu mu jullee tàkkusaan ba noppi, ba mu noppee julli na gee ci jàkka ji ci biir kër gi. Ba suba jotee itam ci dimanche bi ci suba, sëñ Tuubaa julli na suba ci jàkka ji ci biir kër gi. Julli suba googa nag kenn xamaatul ci moom dara ci bisub dimanche bi. Jàppal bu baax lii ma lay wax. Am na bëkk néeg bu ñuy wax sëriñ Maxtaar Silla radiyallahu anhu, yàlla na ko Yàlla gërëm, moom Seex Maxtaar Silla mu baax ma, ka doon loxol nday joru Seexul Xadiim, ka yore woon bunti sëriñ bi, moom sëriñ Maxtaar Silla mu baax mu tedd mu sell ma, yàlla na ko Yàlla gërëm te wane la ko ak Seexul Xadiim te dëkkal ko ca Firdawsi. Sëriñ Maxtaar Silla mii ma la wax mbokk yi, moo daan taalal sëriñ bi làmp bi bu jant bi sowee. Nee na guddik altine, guddik altine buñ ko waxee muy dimanche ci guddi, dimanche ci guddi mbokk yi, jàpp leen bu baax li ma leen di wax, ndax bis yi da cee am solo, dat yi da cee am solo, waxtu yi da cee am solo. Sëriñ Maxtaar Sylla nee na guddik altine mu di dimanche ci guddi, nee na taalal naa sëriñ bi làmp bi.
Wax naa ne la mbokki taalibe yi, dimanche ci guddi, dimanche ci suba bi sëñ Touba jullee suba ci jàkka ji ci biir kër gi lañ mujj a xam ci sëñ Touba dara. Waaye sëñ Maxtaar Sylla ci boppam, bisub dimanche bi ci guddi bi jant bi sowee di guddi altine, nee na taalal naa sëriñ Touba lamp bi moom sëriñ Maxtaar Sylla. Nee na ma toog tuuti, sëñ Touba ne ma Maxtaar, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma man ngaa dellu. Nee na baatu man ngaa dellu boobu mooy kaddu gi sëñ Touba mujj a wax ak doomu aadama radiyallahu anhu. Nee na loolu mooy kaddu gi mu mujj a wax ak doomu aadama, mooy gi mu mujj a wax ak nit. Sëriñ Maxtaar Sylla nee na ca suba sa jàppale bis bi altine la ci suba, sëñ Maxtaar Sylla nee na ma dellu si. Am na sax ñuy wax ne sëriñ Maxtaar Sylla xamoon na lépp, waaye da koo ñemewutoon a wax. Wax na dëgg, loolu kenn du ko xam di ko wax, kenn du ko yëg di ko wax, ndax wax la joo xam ne xajul ci am nopp. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul ka jóge woon Sénégal 1895 dem ci géej gi, dem Conakry, dem Grand Bassam, dem Gabon, Libreville, Lambaréné, Port-Gentil, Matadi, Wiir Wiir ba ñibbisiwaat 1902. Kenn mëntoon a gëm ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul bis ni ki tey dellu na ci boroomam. Moo tax am ñu ne Serigne Makhtar Sylla kat xamoon na li xew, waaye nag xalaatu ko war a wax. Sëñ Makhtar Sylla nee na ma toog, nee na bisub altine bi, nee na ma toog, nee na ci laa toog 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 ba jant bi so, waaye nee na dégguma dara. Nee na ba ca subaa di talaata. Kon gis ngeen ne dimanche ci guddi sëñ Makhtar Sylla ci la mujj gis sëñ Touba. Nee na talaata itam nee na ma xëy siwaat, nee na na ma ko daan defee rek, nee na ànd ak jaaxle gu mett. Lii may wax sëriñ Makhtar Sylla moo koy nettali. Nee na ma ànd ak jaaxle lool, nee na toog di xaar, nee na toog di xaar, nee na toog di xaar, ndax dana dégg kaddu wala ndax dana dégg ak ay yëngatu ku tedd ki di Seexul Xadim, Xadim Rasul, bàyyi Cheikh Mamadou Fadal, waajuru Cheikh Mamadou Moustapha. Nee na dégguma dara. Nee na ci laa toog ba tàkkusaan jot, sëriñ Makhtar Sylla nee na dégguma dara. Nee na mu daal di ñëw ci Cheikh Mamadou Moustapha, fekk booba mi ngi jëm si njaareem, yegg si na, daal di ko koy wax. Cheikh Mamadou Moustapha ne ko Makhtar Sylla, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko delluwaatal ba gën a xam ci moom dara. Lii ma leen di nettali sëriñ Makhtar Sylla moo ko nettali, moo ko wax. Nee na sëñ Modou Moustapha xalifab sëñ Touba bu njëkk moo ne ma Makhtar, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma delluwaatal ba gën a xam ci moom dara. Sëriñ Makhtar Sylla nee na ma delluwaat, nee na ànd ak jaaxle lool, waaye nee na bi may demaat ci laata si Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana radiyallahu anhu. Nee na mu laaj ko ne ko sëñ Makhtar Sylla lu xew? Mu ne ko man dey Sëriñ Touba xam naa barab bi mu nekk exactement, xam naa ko, waaye nag ñeme mu faa yegg ndax dégguma dara. Ne ko xam naa barab bi sëriñ bi nekk, waaye nag mënuma faa àgg ndax awma sañ-sañu dugg. Mbokk yi, murit nee na ñu ndigalu sëñ Touba jaral leen lu ne, te loolu suñu borom subhaanahu wa taala moo ko fayee sëriñ Touba. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam sëñ Touba da koo jaraloon lu ne, sëriñ Touba yonent bi da koo jaraloon lu ne, mu gar ba kanam ngir l'islam taxaw. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu wa sunnatahu insha rabbi ubayinu. Loolu la sëñ Touba waxal boppam. Sëñ Makhtar Sylla ne bi ma taseeg Cheikh Mouhamadoul Amine Diop, mu ne ma Makhtar Sylla lu xew? Ma ne ko xam naa barab bi sëriñ bi nekk, waaye nag mënuma faa yegg. Nee na mu daal di ànd ak Cheikh Mouhamadoul Amine Diop, ànd ak jaaxle lool, waaye Cheikh Mouhamadoul Amine daan ne xëy na daa nekk ci xalwa, ñoom yëg nañ li xew ndax sëriñ bi tàggu na leen, waaraate na waaraate woo xam ne wax na wax joo xam ne ku ci am benn gis-gis ci suñu borom subhaanahu wa taala da nga xam ne sëñ Touba mi dafay dellu ca boroomam. Waaye nag Cheikh Mamadou Lamine Diop ne ko Makhtar Sylla, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dellul ca Cheikh Mamadou Moustapha radiyallahu anhu. Booba jant baa ngi waaj a so, mbokk yi lii ma la wax jàpp ko. Booba jant baa ngi waaj a so ci bisub talaata bi. Bi mu agsee daal di laaj sëñ Makhtar Sylla ne ko fu sëriñ bi nekk? Mu ne ko man de xam naa barab ba mu nekk, waaye ñemewu faa àgg. Cheikh Mamadou Moustapha daal di ne ko Mouhamadul Amin, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko luy sa xalaat? Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana La sëñ Modou Moustapha laaj ne ko luy sa xalaat? Mouhamadul Amin Diop ne ko Makhtar Sylla kay mooy xalaat. Ne ko sëñ Makhtar Sylla mii nekkoon ak sëriñ bi, sëriñ bi mujj a wax ak moom ne ko moom kay moo amee xalaat, waaye man day awma ci xalaat ndax booba xel yi dem na. Macha Allah. Cheikh Mamadou Moustapha daan ne ko sëriñ Makhtar Sylla ne leen boo leen ragal nañu dem. Ba ñu yegsee fi mu nekk, Cheikh Mamadou Moustapha digal sëriñ Makhtar Sylla mu yor lamp bi te dugg. Bi mu duggee rek yem ci jëmu ju tedd jëdi Xaadimu Rasuul, mu daal di gaaw génnaat, daal di sànni lamp ba ca ginnaaw kër ga. Fekk booba sëriñ baa ngi ci diggante ñaari der yi yu ñu teg ay téere ba mu fees dell, bii nekk ci kanamam, bii nekk ci ginnaawam. Ñaari tànk yu tedd ya daal di jëm ci bunt bi, mel ne kuy jàng yaa ayyatuha nafsun mutuma inna turjihi ila rabbika radiyatan mardiya. Su ko defee nag altine ji jiitu lii taw na taw bu metti boo xam ne ña ca amoon basira xamee nañ ci ne taw bi tegtal la ci làqu ko tedd ki di Seexul Xadiim. Mbokk yi, foofu la ñuy teg suñu baaraam bi Cheikh Mamadou Moustapha yegsee, ànd ak Serigne Makhtar Sylla, ànd ak Cheikh Mamadou Amine Diop, woolu Serigne Bassirou mu ñëw, mu indi oto ba teg ca nekkuwaay bu tedd ba. Lan moo jot a xew njaareem? Nan la ko kilifa tubaab bi yëge? Nan lañ ko ko nettalee? Lan la ca wax? Nan la sëñ Modou Moustapha tekki fitam? Nan la ci wanee ak njàmbaar? Nan la ànd, nan la sëñ Basiiru jóge? Nan la ànd ak Mouhamadou Tàndaxi? Nan lañ ko indee Touba ci talaata ji ci guddi? Loolu lépp ay xew-xew la yoo xam ne mi ngi ci suñ kanam, danañ ko waxtaane. Da ngeen may baal ma teg foofu sama baaraam. Bu ko defee lii di pàcc bu njëkk bi, incha Allah ci jàpp ndaluk sëñ Paate Dia ak Ibrahima Cissé, danaa ñëw def deuxième partie ci mujjug jamono sëñ Touba, mooy 72 heures de Cheikh Ahmadou Bamba avant rappel à Dieu, moom Cheikhul Khadim. Ndax la ca xewaat bëri na. Nan lañ ko indee Touba? Ndax bam xewee ca njaareem, murid yi yëg nañ ko wala yëguñu ko? Gan man xel la sëñ Modou Moustapha jëfandikoo ba sëñ Touba fanaan si guddik àllarba Touba? Nan la ko kilifa yoonu murid yëgee? Borom Daaru Mooti, Cheikh Mamadou Fadal, nan la ko sëriñ Mbàkke bu sa taxawoo? Nan la dëppoo ci barab bii ñu denc ko tedd ki di Seexul Xadiim? Ana ban sabab moo tax ñu dëppoo ci? Loolu lépp ay thème la yoo xam ne mi ngi ci suñ kanam. Ak bañ dencee ko tedd ki di Seexul Xadiim ba noppi, lan moo xew? Ana ba ko murid yi yëgee, naka lañ def? Lan moo jot a xew ca bis ba? Loolu lépp mbokk yi daañu ko waxtaane ak télévision Futurs Médias. Kon nag dafa mel ne invité yi agsi nañ, ñu fas yéenee toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, waxtaan wu am solo incha Allahu taala. Lii lépp rek bokk ci programme mu màggal gi, di bis bi nga xam ne mooy bisub Xaadim Rasul. Ci la waxoon ne sant leen ma Yàlla, bo leen xeeb ganaar, bo leen naw gëléem. Seexul Xaadim ne kon bu yegg seetee, nee na na ngeen ma santale suñu borom subhaanahu wa taala, nee na li tàmbalee ci ganaar ba ci gileem. Bis bii nag mbokk yi moo yegsi, ndax xam ngeen ne daanaka fan yu néew, dimanche ak jàmm le 26 septembre incha Allahu taala, mooy bis bi nga xam ne ci la ko tedd ki di borom Tuubaa ak Njaareem déparé woon ca Mbàkke Baari, ne woon xarajtu yow ma sabti saamini xasar li xidmatil muxtaari fii saxri safar. Sëñ Tuubaa nee na xarajtu génn naa yow ma sabti bisub gaawu, saamini xasar di 18 fan fii saxri safar ci weeru safar. Ñu ne ko Mbàkke foo jëm? Mu ne li xidmatil muxtaari, bàyyi Fatima laay liggéeyali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seexul Xadim nee na moom laay liggéeyali, nee na ci weeru safar. Ci la ko Yàlla may nag lépp lu sëñ Tuubaa doon laaj. Mbokk yi, bis boobu nag moo waral télévision Futurs Médias lépp lu mu am, lépp lu mu am, lépp lu mu mën ci kàttan, mu yëkkati ko indi ko ci dëkk bu sell bi di Touba Mbàkke, ànd ko ak ay ndaw yu sawar nag. Kon boog dañuy yaatal jataay bi, suñu soxna yu tedd yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci plateau bi, ñu fas yéene waxtaan ak moom, waxtaan ak ñoom. Soxna si, mën ngaa jël micro bi, bu ko defee ma bàyyi la nga présenté wu rek incha Allahu taala, ñu mën a dugg ci tombo yi am solo yi nga xam ne moom la ñu fas yéene waxtaane. Buñ noppee itam suñu soxna su tedd si moom it présenté wu, ñu mën a dugg ci waxtaan bi nga xam ne moom la ñu fas yéene ànd ak yéen tey. Bismillah.
Aousu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu al atammaani al akmalaan Ala sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa man ittabaahum bi ihsanin ila yawmi din. Sëñ bi, ñu ngi ziyaar bu baax ci nuyoo, di ñaanal Seex Muhammadul Muntaka, Yàlla may ko fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram, ba naal yi mu naalal sëriñ bu mag bi mu àggale ko. Ñi ngi am mbégte di toog ak yéen ci jotaay bi nga xam ne tàmm nañ di ko def bu weer wi egsee fii ci safar gi. Ñu fas yéene cee ànd ak soxna Maam Awa Bousso, di ko ziyaare bu baax, di jël ziyaar bi di ko teg ci loxoom, mu àggaleel ñu ko ci képp koo xam ne yaa ngi seetaan TFM en direct fii ci Touba. Ñu fas yéene waxtaan ci turu Rawdu Rayahin, muy daayira bi nga xam ne bu ñu ràññeeku la ci dëkk bi. Ñu jox soxna Maam Awa kàddu gi ca dellu siwaat.
Jërëjëf. Aja kon soxna Maam Awa, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Aouzu billahi samiil alim min charri shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayyidi al awwalina wal axirin, Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi ñuy seetaan, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyo bi ak ziyaar bi suñu kilifa Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool te wéral ko. Di la sant bu baax a baax sëñ bi, di nuyu soxna Maam Asta Ndiouk, di rafetlu bu baax a baax jéego yi nga xam ne waa Rawdu Rayaahin ñi ngi koy def saa yu ñu nekkee ci jamonoy màggal gi, di jamonoy mbégte, muy di tànn ay thèmes yu ama ama am solo, ay bi boroomi xam-xam di ko waxtaane. Tey ñu ñëwoon fii di leen nuyu, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi seetaan TFM. Jërëjëf sëñ.
Jërëjëf soxna su tedd si, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant. Soxna Maama Asta, kon dañuy tàmbalee rek laaj bu njëkk bi ci yow, ndax kuréel gi nga xam ne moom moo di Rawdu Rayaahin, ñoom lañ farale lépp loo xam ne jëm na ci wàllug waxtaan yeeg commission culture bi, ñuy saytu xam-xam bi, di saytu liggéey bi, waaye di saytu itam ndono li nga xam ne moom la fi sëriñ bi bàyyi. Mu doon ndono loo xam ne li ci ëpp doole mooy ndonol xam-xam la, ndax sëñ Touba ñaan na dëkk bi muy dëkkub xam-xam. Waccaxlu waccaxlu rabbi maskana taxallumi wa mawdihal fikrati wa tafahumi. Ñaan na Touba muy dëkkub xam-xam. Rawdu Rayaahin nag indi ci taxawaay bu am solo, formé ay borom xam-xam, wane ay borom xam-xam, yaatal njàngaleem Serigne Touba, waaye tasaare ko ci Sénégal, tasaare ko itam ci àddina wërngal këpp, ba yaakaar naa néew na lu ñu xamaltul ci Seexul Xadim ci am njàngaleem. Kon ñu bàyyi la nga indi sa kàddu yu njëkk ci waxtaanu tey bi. Bisimilah.
Waaw, sa kàddu gi day jëm ci thème bi rek, dañ ciy dugg mubasharatan. Li ñuy waxtaane tey mooy Serigne Touba ak yitte mu jox xam-xam, maanaam yitte ji xam-xam am ci sëriñ bu mag bi. Ndax yoonu murit daa bokk ci keno yi ko tëyee, xam-xam da cee bokk. Maanaam principe yi nga xam ne moom lañ ko sampe, xam-xam ci la bokk. Ndax sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu, bi mu ñëwee dafa fekk diine ji doon loo xam ne dafa poussière, taq, tilim. Mu fomp ko ba mu set, delloo ko fa mu nekkoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci li tilimaloon diine ji bokkoon na ci réer, réer gu metti. Nit ñi xàmmeetuñu woon seen diine nañ ko war a xàmmee. Sëriñ bi nag bi mu ñëwee jox diine yoon, jox diine ahamiya, muy importance boo xamante ni amu ko woon ca jamono jooja.
Jox ko itte.
Jox ko yitte ju mat sëkk. Ñu gis ne mi ngi wax naan: wal ilmu afdalu axi min al amal wa ussuhu fa faaza man bihi xasal, lakinnama samaruhu ka nafi fi amalin bihi fakun za jamai. Mu xamle ne xam-xam kat moo gën sax jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla li mu rëy rëy, xam-xam moo ko gën a rëy, ndax jaamu Yàlla kat xam-xam mooy cosaan si bi nga xam ne keno bi nga xam ne mooy tëye jaamu Yàlla.
Te loolu sax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon.
Noonu la ko xamle.
Alxaalim yuntafau bi ilmi xayru min alfi abid.
Mi ngi noonu. Kon képp koo xamante ni am nga xam-xam rek, dangay doon koo xamante ni ku texe nga. Waaye nag meññetu xam-xam mooy ngay jëfe li nga xam. Kon keno bi nga xam ne moom la sëriñ bu mag bi sampe yoonu murit, xam-xam da cee bokk.
Bokk na ci li tax ñu sos Tuubaa gi nga xam ne fi lañ nekk, muy bayit boobu nga xam ne tudd nga ko léegi: waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi. Yow suñu borom, maa ngi lay ñaan barab bi nga def ko barabu xam-xam. Kon su fekkee dañoo bëgg a tudd xam-xam ak sëriñ bu mag bi, wala boog yoonu murit, mënuñu cee génne xam-xam. Su ko defee mën nañoo jàll ci xër gi nga xam ne sëriñ bu mag radiyallahu anhu xëroon na ko ci xam-xam.
Mu doon lu am solo.
Doon lu am solo. Ca loolu li koy tegtale mooy taalif yu bëri yi nga xamante ni taalif na ko, téere yu bëri yi nga xam ne ni waccal nañu ko fi, nga xam ne karaamaam ci la nekk, karaamati xattu yadi bi xidmatil mu ayidi, muy téere yoo xam ne lu mel ne tasawadu sigaar, tasawadu shubaan, mawahibul qudus, masalikul jinaan, ba ci naxju xada il xaaj, muy téere yu am solo yoo xamante ni day wane ne sëñ bi ku farlu woon la ci xam-xam. Loolu nag duñ fi mën a jàll ca dugaluñ fi lu tuuti, muy jéego boo xam ne daayira bi nga xam ne ñooy arabital xadimiya lil baaxisiina wa daarisiin def nañ ko, muy dajale téere yooyu ba mat 26 téere, ñu boole ko ci benn téere tuddee ko diwaanul ulum addiniya. Kon sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu.
Ban kuréel moo ko def?
Rabital xadimiya, ar rabital xadimiya lil baaxisin wa daarisin.
Macha Allah.
Nga xam ne foofu dañu gis sëñ bi yitte joo xam ne joxoon na ko xam-xam. Kon du doon loo xamante ni lu ñuy laam-laamee la. Bu fekkee dañuy wax ci xam-xam ba tey ak sëriñ bu mag bi, sëriñ bi mooy ngànnaay gi nga xam ne moom la jëloon doxale ko digganteem ak noon bi. Dañ koo waxoon ne sëñ bi day jihaad, mu ne leen waaw, damay jihaad, inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Kon lan la doon jihaadee? Mooy xam-xam. Inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqaa. Kon mën nañoo yamandi foofu, jox soxna maam Awa bu kee ñu dellusiwaat waxaat diggante sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu ak xam-xam.
Jërëjëf, jërëjëf soxna maam Assa, kàddu yu am solo yi nga xam ne indi nga ko ci xam-xam, Sëriñ Touba itte joo xam ne am na ko ci xam-xam, te loolu sax yaa ngi koy junj léegi. Mi ngi tàmbulee ci bi mu nekkee ci Sëriñ Mor Anta Sali, nekk ci daaraam, nga xam ne booba itte ju ma amoon ci xam-xam moo tax bi mu jàngee ba noppi, wala sax bi muy jàng, du ñu sax bi mu noppee wala waaye bi muy jàng sax taalif na ay téere, taalif na ay téere yoo xam ne lu mel ne ay nu mu tuddati, mu nawiru sodóor ak mu lay ni sodóor ak yu ni mel, nga xam ne taalif na ko ci daara yi Sëriñ Mor Anta Sali. Demoon na ba yegg ci itte ci xam-xam, Sëriñ Mor Anta Sali daan na ko jàngal bind boo xam ne ki ko war a jàng xëy seegul, ngir bëgg bu dikkee Sëñ Tuubaa mën ko koo jàngal, te moom sëriñ bi sax yeggagul ci téere boobu. Kon li ko loolu li ko maye mooy alhimma. Waaye lu am solo li nga xam ne wax na ko ci xam-xam. Soxna maam Awa, xam-xam ban importance la am ci ab murit, ci ab jullit sax laay wax, maanaam am gi lu mu koy jural, waaye ñàkk gi lu mu koy xañ?
Waa kay sëriñ bi, macha Allah, ni ko soxna si waxee, soxna maam Assa, ku ne xam na ne ku tedd ki am mujaddid la. Mujaddid mooy koo xam ne diine yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne moom la ko Yàlla jox, mu message boo xam ne lépp lu sallallahu alayhi wa sallam indi dëgg la, wa ma yantiqu anil hawa. Sallallahu alayhi wa sallam indi ko, wàcce ko ci xeet wépp. Ay jamonoom dem, dañuy toog ba jamono joo xam ne day mel ne nit ñi dañuy ràppal diine ji, mu mel ne xol yi diine ji da cee ràpp. Bu boobaa Yàlla dina waajal koo xam ne day ñëw di leen ko fàttaliwaatal. Loolu moo di mujaddid, te Serigne Touba moo ko xam ne ci mbindam yu bari: li Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul ghurra wa ni Ahmadu. Nee na moom am mujaddid la. Moo tax bi nga ma laajee importance bi xam-xam am ci ab julli, rawatina murit, kenn du doonu murit te doonu ab jullit. Te Yàlla suñu borom moo jox importance xam-xam, ndax Yàlla dañoo bind ngir ñu jaamu ko. Wa maa xalaqtul insa wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dama leen a bind ngir ngeen jaamu, bindu ma nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma. Waaye nag naka lañ koy jaamoo? Yàlla jàngalaata ñu ko ci Alquran: fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Bu ngeen xamul, laaj leen ñi xam.
Mu mel ne kon jaamu bi mënta am te xam amul ba pare.
Waaw, nga xam ne jaamu mënta am te xam amut. Xam tamit ñaar a koy séq: kii xam xamlu, kii xamlu ak kii xamle, jàngkat bi ak jàngale bi. Loolu rek doy na sëkk ñu xam ne kon Nit bala moo doonub julli dëgg-dëgg dafay xam, ndax xam googa ca ngi mën a jaaree jaamu suñu borom tabaraka wa taala. Serigne Touba comme dafa ñëw yeesal li fi sallallahu alayhi wa sallam indi woon ba nekk ak ab liggéeyaa konam, te loola rek mooy tur wa nga xam ne moom la ku tedd ki daan tiitaroo, mësta tiitaroo leneen lu dul moom. Moo tax mu ñëw xam-xam joojee, ni ko soxna si waxee sànq, ci la defoon yitteem jépp. Ndax sax ci nee na bi ko gaay di tuumaal naan ko dafa yor ay ngànnaay ak yu ni mel di jihaad, mu xamal leen ne la muy jihaadee mooy xam-xam ak ragal Yàlla. Nga xam ne xam-xam gi ci la doon jihaadee. Ni mu ko doon jihaadee mooy di ko yaatal, di jàngal ñu jàngul woon, ba nga xam ne dem na ba jot ndigal ci mu tarbiya, maanaam mu gën koo yaatal. Ñam doon jàngal lañ doon jàng, mu yar seeni ruu, yar seeni yaram bañ koy jëfee. Moo tax bi mu ñëwee ci ay njàngaleem, ci ay mbindam, dafa yàgg mbindam yu bare bare, bëri na ay mbindam yoo xam ne da ci soññee ngir ñuy jàng. Soññi na ñëpp, waaye importance bi mu ko jox tax na ñenn ñu ne nañu toll mu jaglewaatal leen seenub dénkaane bopp. Ñëw na ci ndaw ñi ne leen: yaa ayyuha subyaanu la tastaxilu anil huda wa bil ulumi ishtaxilu. Yéen ndaw ñi, ñi nga xam ne ay tuttànk ngeen, bu leen yittewoo lenn lu dul ak njub ak xam-xam.
Te nag ndaw mën nañoo jàpp ne képp ko xamul rek.
Waa.
Ndaw la, ndax sàkko xam-xam du wees.
Mi ngoog. Ñëw tamit ci ñi nga xam ne ay waxambaane lañ, nga xam ne ñoo weesu ndaw tuuti, tàmbalee dëgër. Ñoom tamit mu ne leen: yaa ma'shara shubbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal. Yéen ñi nga xam ne ay waxambaane ngeen, bu ngeen ragalee kat gàcca ëllëg, na ngeen jiital xam-xam ci jëf. Kon bu leen jëf dara lu dul ne jiital ngeen xam-xam ba pare. Waaye mu ñëwaat boolewaat ñëpp, ndaw la, waxambaane la, mag la, góor, jigéen, ñëpp rek, ne leen: fasaari'u lil ilmi ajmaina li wajhil jalaali qasidina. Yéen ñëpp daw leen gaaw ngeen wuti ji xam-xam, daw leen ngeen wuti ji xam-xam ngir Yàlla suñu borom. Nga xam ne day wane ne kon Serigne Touba la Yàlla digaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi ko, mu nekk message ba nga xam ne mooy message yu dëgg ba, te sallallahu alayhi wa sallam mataloon na, ni ma koy faral di waxee, ndax koo xam ne lu jiitu nga fi jógee ca ajam gu siw goog nga xam ne mooy aju tàggatoo ga. Waaw kay, saa yu waxee danaan saxaaba yi, te ñoom mooy ñi jamonoonte woon ak moom, ne leen: yéen saxaaba yi, ndax matal naa li ma Yàlla yónni woon? Ñoom ñëpp ñu waat ne ko: waaw ah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, matal nga, matal nga li la Yàlla yónni. Yàlla tamit ne ko: wa innahu la dhikrun laka wa li qawmik wa sawfa tusaluun. Kon kat xam leen ne kon léegi responsabilité bi nga xam ne sa responsabilité la woon yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saw xeet sallallahu alayhi wa sallam, jàll na ba losam jàll na, matal na. Wala qawmik moo ci des, muy ak saw xeet. Xeet wi nag ñëpp ci lañ bokk. Moo tax Serigne Touba radiyallahu anhu bi mu ñëwee nekk koo xam ne da yeesalaat, mu joxaat xam-xam googa, te xam-xam jàngale na ko. Li ca gën mooy xam-xam boo xam ne dalay xamal Yàlla, nga koy wéetal, muy tawxiid, fiq topp ca tafsir ak yi nga xam ne xam-xamu diine la. Nee na loolu moo ëpp xam, loolu moo ëpp solo ci xam-xam. Moo tax Serigne Touba ñëw di jàllale loolu ngir rek wa innahu la dhikru laka wa li qawmika gi ci la bay waaram. Moo tax mu jox loolu xam-xam importance.
Macha Allah, jërëjëf soxna maam Awa, indi nga tomb bu am solo ak ni nga ko jàngate. Mu doon nag jàngal bu jàngat bu pertinente boo xam ne yaakaar naa ne buñ ko déggee daañu ko mën a jariñoo. Mooy indi nga importance bi nga xam ne moom la sëriñ bi bind ne xam-xam moom la am ci ab jullit, rawatina ci am murit. Loola bind na ci lu bëri. Wax nga ko léegi ci yaa mahsara subaani in xiftum xajal faxaddimoo taxalluman ala xamal. Mu mel ne li mu waxoon ne kuy jëf te tegoo ko ci xam-xam, sëñ Tuubaa ne ay jëfam day tasaaroo. Iskulu hamilin bila hilmin yura fasahiho misla haba inutira. Mu teg ci ne ku am xam-xam te jëfewoo ko nag, da ngaa mel ne mbaam mu safay téere. Wa man hawa hilman walay sa yaxmalu bihi fa innahu himaran yaxmilu. Waaye nee na am xam-xam bi ak jëfe gi te teguwul ci ay teggin, sëñ Tuubaa nee na fi ne rek la lay jural. Soxna maam Awa, fa kasaratul hilmi bi xayri adab jaalibatun ilal asa wa taxab. Soxna maam Assa, ñu ne ko nag Mbàkke, kon lan moo am njariñ? Mu ne waxlam bi annal hilma wala ahmala ka adabin tuksibukal kamala. Lan mooy dëgg-dëggi xam-xam bi nga xam ne moo mën a jariñ ab jullit wala am murit?
Waaw sëñ bi, Xam-xam ak sëriñ bu mag bi daa doon loo xam ne murid yëpp lay waxal. Nee na alayka yaa muridu bi taallumi fa innahu mutahhirun min zulami. Xam-xam mooy li nga xam ne moo lay laabal ci lëndëm wala ci bàkkaar, nuñ ko mën a dégge. Xam-xam bi am njariñ nag, sëñ bi dañu ko waxal, mooy bi nga xam ne ba nga cay dugg daa am ay principe yoo xam ne moom nga ca duggee woon. Fal taqsudu arbaatan inda ibtida taallumin li kay tafuuzu bil huda. Awaluha alxuruju min dalali, wa thani nafu xalqi sil jalali, salisuha al ixyaau lil ulumi, wa rabiu al amalu bil maalumi. Loolu mooy sëriñ bi nee na bu ngeen jógee bay wuti xam-xam, na ngeen ci jublu ñeent. Ñeent yi ngeen jublu mooy na ngeen jublu génn ci ak réer. Kon xam-xam bi ci gën mooy xam-xam bi nga xam ne daf lay génnee ci ak réer. Awaluha al xuruju min dalal. Ñaareel bi mooy na nga ci jublu jariñ jaami Yàlla yi. Kon bépp xam-xam boo xam ne du la génne ci réer, du jariñ jaami Yàlla yi, sëriñ bi diglew ko.
Xanaa loolu mooy xilmu naafi.
Ilmu naafi. Ñetteel bi ñu ne kon mooy lan? Salisuha ixyaau lil ulumi. Ñetteel bi mooy damaa bëgg a dundal xam-xam, damay jàng ngir dundal xam-xam. Ñeenteel bi nag mooy al amalu bil maalum, jëfe lu ñu xam. Kon bépp boo xam-xam boo xam ne du la jubal ci ñeenti yooyu, day doon xam-xam boo xam ne nii njariñ la du bëri. Al ilmu wal amalu jawharaani li xayray daarayni yajlubaani. Xam-xam bu àndeek jëf tamit day doon loo xam ne dalay xëccal njariñul àddina ak njariñul alaxira. Kon sëriñ bu mag bi digalaat nañu tamit yenn xam-xam yoo xam ne moo gën. Mu ne kal aqdi wa fal taqsudu, mooy yi ma waxoon léegi. Haza wa xayrul ilmi yaa zawil uquli ilmun muqarribun liman minhu nuqul. Kal aqdi wal fiqhi wa tasawufi wa kullu ilmin bi manafiin yafi. Maanaam na ngeen wuti xam-xam boo xamante ni da leen di amal ay njariñ, boo xam ne xam-xamu aqida la, muy pas-pas, nga xam ne dina fexe ba sa diggante sa tawxiid, sa gëm Yàlla mu defal ko. Wala loo xamante ni sa fiq mooy ni ngay jaamoo Yàlla, moo xam julli, fiqul ibadaat yi wala muamalaat yi, xeeti fiq yi nga xam ne moo am sa diggante jëflanteeg nit ñi, wala sax xam-xam boo xamante ni tasawuf la, muy bi nga xam ne bokk na ci yoon wi li mu asaas yi, maanaam keno yi tey yoon yi, muy yoonu tasawuf.
Te muy sellal rek.
Muy sellal. Teg ci ne wa kullu ilmin, bépp xam-xam boo xam ne day am ay njariñ, moo xam njariñi àddina la, moo xam njariñ alaaxira. Kon boo jiitalee aqida, teg ci fiq, teg ci ay xadis ak ñoom ñi nga xam ne xam-xami diine la, bépp xam-xam boo xam ne du la wàññi dara ci sa jaamu Yàlla, mën nga ko caa dolli. Kon ñu demaat tuuti.
Jërëjëf, jërëjëf soxna maam Asta, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant. Wax dëgg Yàlla ci wax ju leer ji, xam-xam moom xam-xam da koy tungoom. Amul baat boo wax te indiloo ko dalil, dalil boo xam ne mbindum Sëriñ Touba la, nga xam ne Sëñ Touba ko bindal boppam, boo xoolee gis ko, boo lambee daj ko. Loolu dafa am solo ci xam-xam, ndax ñàkkul koo xam ne li muy déglu wala li muy seetaan mi ngi soxla tegtal yi, mi ngi soxla teguwaay yi, waaye mi ngi soxla delluwaay yi, mi ngi soxla itam lu dëgër loo xam ne bu ci jàppee dana ci mën a jariñu. Soxna maam Asta, mu mel ne yaa ngi woon fa am solo li nga doon wax léegi, ñu mën cee déggee li yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne kun xaaliman aw mutahalliman aw mustamihan aw muhibban, waaye wala takun lil xaamis fa taxalu. Nee na góorgóorlu ba doon borom xam-xam. Soxna maam Asta, lii tax nga doon borom xam-xam mooy nga jàngi. Yaakaar naa yaa ko wax léegi, xaw ma soxna maam Asta, hal yastawi lasina yaxlamuun wala sina laa yaxlamuuna, ndax ki xam ak ki xamul mën nañoo yem. Nee na aw mutahalliman, wala ngay sàkku xam-xam, te sàkku xam-xam yaa ko wax léegi, amul fenn fu nit kiy toll ci àddina ba sàkku xam-xam wàcc ko. Li nga wax ne yaa yoo sibiyaan laa tasaxiloo ak yaa maxsara subaani in xiftum xajal, nit ki fu mu man di toll ci aas te amagul xam-xam war naa mën a dem sàkku ci xam-xam. Ndax sëñ Touba ñeenti catégorie ñoo daan ñëw ci moom. Ki toll ci jàng alxuraan mu yebal la ca daaray alxuraan nga jàng wala nga jàngale. Ki toll ci jàng xam-xam mu yebal la ca daaray xam-xam ya ngay jàng ak a jàngale. Ki nga xam ne weesu nga jàng wala mënoo ko, dalay yebal ca daaray tarbiya, ñu yar la, tarbiya la, defar sa jikko. Ki nga xam ne nag ay atam romb na ko ba mënatul dara, sëriñ bi da koy teg di ko tombal, di ko jàngal ci ay tomb ak i rëdd ba mu tàbbi ko baax a baax. Nga xam ne sëñ Tuubaa mës a neenal jenn jamono. Soxna maam Awa, sëñ bi taxawaayam ci xam-xam dëgg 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 foofu nga nekkoon, te bëgguma sax nga génn tomb boobu.
Dama lay bàyyi nga gën cee xóotal parce que dafa amoon njariñ.
Waa sëñ bi, Sëriñ Tuuba léppam alquran la woon, ndax ni ko soxna sa waxee woon ci njëlbeen.
Ndeysaan.
Yoon wi, xam-xam dafa bokk ci ay kenoom.
Dëgg la.
Rawatina dëkk bi nga xam ne moom la gënoon a bëgg ci kaw suuf, muy Touba. Touba ba muy bind fa nga xam ne lu ca bari ci li mu bëggoon ci dëkk bi fa la ko doon ñaane, muy Matlabul Fawzayni.
Matlabul Fawzayni.
Ñaan na ci ay yoon ku tedd ki mu defal ko dëkk bi mu nekk dëkkub xam-xam. Te nga jël li nga gën a bëgg ci sa àdduna, li nga gën a fonk, di fa ñaan ak ñaan goo xam ne danga koy baamtu lool. Loolu mooy wane ne loola nga fay ñaan loola ñor la.
Ndeysaan.
Wajaalhu dëban maskana taallumi wa mawdaa al fikrati wa tafahumi. Te sëriñ bi ni mu yéemee dafa, ni mu yéemee daal dafa yéeme.
Dafa feeñ ci lu ne.
Ndax ni ko soxna si waxee sànq, dafa jiital xam-xam ba gën, muy xam-xam ba ñu jàngal suñu borom.
Ndeysaan.
Waaye ginnaaw bi teg na ci bépp fànnu xam-xam boo xam ne dalay xamal yoon wa ngay jaar ba xam sa diine. Nga xam ne ginnaaw ba nga jàngee xam-xam yi lay wéetaloo Yàlla suñu borom muy tawxiid, xam-xam ba nga xam ne moo lay jaamuloo suñu borom muy fiq, xam-xam ba lay xamale ci alquran muy tafsir, ak yeneen fànni xam-xam yi. Wax na it lu mel ne adab ak naxwu, nga xam ne loolu dalay jàngal làkku arab, nga xam ne ci ngay mën a jaaree ba xam Yàlla sa aaya bi lan la ci wax. Waaye bi ñu gis ne lim doon ñaan muy wa mawda al fikrati wa tafahumi dafa gën a yaatu sax lu jëm ci làkku arab ni ko ñu bari ji njortee. Wa mawda al fikrati mooy mu nekk bërëb boo xam ne dañ fay yaatal lool ay xalaat, nga xam ne ay scientifique dañ fay nekk ci fànn gu ne. Ndax li may faral di wax nag, boo ne scientifique nit ñi foog ne jàngkatu tubaab la, waaye langue moom wasila rek la, maanaam.
Alxuraan sax lu bari afalaa taxiloona lay wax.
Mi ngoog.
Ay xeltu leen wala xalaatkat yi.
Mi ngoog. Nga xam ne langue moom wasila la, maanaam jumtukaay la ngir nga egg ca langue ba nga bëgg a jàng. Waaye lépp loo xam ne nii xam-xam la boo xam ne bu yaatu la, nit di ca xalaat bay créer dara, nit di ca xalaat bay def dara, waaye nit di ca xalaat sax bay jëflante, rafetal ab jëflante ak digganteem ak moroomam. Loola ci fikra lay dugg, ci tafahum tamit la dugg, loo xam ne bërëb boo xam ne dañ fay comprendre, nga xam ne comprendre gi dafa yaatu lool. Lépp loo xam ne ni ab xam-xam la bu yaatu rek, moom it ci lay dugg. Nga xam ne kon sëriñ bi jëmmi xam-xam ci boppam la fonkoon. Ba yoon wi bi mu ko sosee, yoonu murit gi, nga xam ne ku ne xam na yi nga xam ne moo maanaam boo nekk am mutasawif, nekk tamit ci benn tariqa ni ngay mel, muy ci amub sëriñ ak yu ni mel, kilifa goo xam ne moo lay jiite. Sëriñ Tuubaa dañoo xamal kilifa ga ñu war a jiite sax nan la mel. Afwan, man talaba al wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasuli bi an yulazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Nga xam ne nee na daal ku bëgg a yegg sa suñu borom tabaraka wa taala, na ngooy ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nu mu cay ngooyee? Mu wut wasila. Wasila ba nan lay mel nag? Mutian la yamil, mu nekk koo xam ne ku topp suñu borom la, koo xam ne day topp ndigalu suñu borom, bu ko kenn gis ci loo xam ne ni lu mooy suñu lu mooy digle suñu borom la. Nga xam ne kon moom lu ne it Yàlla suñu borom la ci jiitaloon, teg ca sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy soppe ba. Waaye kooka nga xam ne ku topp Yàlla la, ci lan la ko war a toppee? Mu nekk koo xam ne yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Koo xam ne nii maanaam nee na sëb sëriñ na nekk koo xam ne nii moom kuy topp suñu borom la, ku jaamu suñu borom la, waaye na nekk koo xam ne dalay wommat jëme la ci xam-xam, dalay wommat jëme la ci xam-xam, waaye tamit di la moytuloo lépp loo xam ne aada la. Te aada bu ko Sëriñ Tuubaa di wax, aada yi nga xam ne ñaaw na, nga xam ne dara laalu taqiwu ci alquran ak sunna, loola la ca jublu. Lu ci mel ne yi nga xam ne xëy na jaahiliya yi daan nañ ko def ak yu ni mel. Moo tax mu ne daal sëriñ bi nga war a am sax, yow mi nga xam ne soobu nga, sëriñ booba dalaa war di womat ci xam-xam. Kon képp koo xam ne mi ngi lay tàqaleeloo xam-xam, wala ba muy dox sa diggante xam-xam, ni ko Sëriñ Tuubaa waxee woon ci waman nahaakum yu bari ya, Képp ku leen koy tere rek, xam leen ne kooka même boo jokk woon ci moom, kooka du ku ñu war a jokku. Kon loolu wane na ne Serigne Touba radiyallahu anhu importance bu rëy la joxoon xam-xam. Ba tey ci ay jëflanteem, ni nga ko waxee léegi, âge bu nekk la daan jëflanteel, ba ci sax ki nga xam ne ab ummi la. Ummi mooy ki nga xam ne mënta liir, mënta jàng, mënta bind. Amoon na méthode yu mu leen daan jàngalee, nga xam ne ak dundam yépp ci jàng ak jàngale la ko tegoon. Te jàng ak jàngale génnut jàngale li nga xam ne moom la borom xam-xam yi jàngale, bind jàngal ñu loo xam ne nii xam-xam la, waaye tamit di tagg ak a kañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñun ñu gën a xam dayob yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu ci xam-xam la bokk. Serigne Touba ak dundam yépp noonu la ko jeexale woon sëriñ bi.
Jërëjëf soxna maam Awa, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant. Soxna maam Assa, dégg nga li soxna maam Awa wax, mu doon lu am solo ci wàllu xam-xam, rawatina sax fi mu mujjee mooy ndekete kon murit bi buy tànnub sëriñ war naa tànn sax sëriñ boo xam ne daf koy wommat di ko jëmale ci xam-xam. Sànq sax mi ngi junj wàllu ko aada, te loola ñàkk xam-xam moo koy waral, muy aada yu bon yi nga xam ne yéefar yi ñoo ko daan def. Sëñ Tuubaa sax mi ngi ci bind di wax naan haddul irada bi xawli saada tarkul muridi ma alayil haada suma rujuuhu ilal muxtaadi xabla usuli ka irtitaadi. Sëriñ bi mu naan fa sayxu laa yuxaaliful musafaha fa man naha amral murabbin tafaa. Jariñu boobu dafay mel ni kon sëriñ bi faaw mu sóob la ci xam-xam. Junj ko léegi, ku lay womat di la jëmale ci maanaam di la tere xam-xam, kooku xalifab saytaane la, kooku xalifab saytaane la ci kaw suuf. Soxna maam Awa, bëggoon nañ nga dugal ñu foofu ci lu yaatu, maanaam dëgg-dëgg importance su xam-xam, jàngale bi ci sëñ Touba jàngale, waaye murid bi itam bu ko amee ba pare, parce que gis nañ jamono ji yoonu murid taxawaayam ci wàllu xam-xam mu doon lu am solo nag, loo xam ne àdduna sépp apprécier nañ ko. Mu mel ne kon nit ki dafa mel ne xam-xam gànjaar la, maanaam boo ko amee ba pare am nga li gën. Te yaa ko wax sànq, nee nga xam-xam sax moo gën ak jaamu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na boroom xam-xam nee na moo gën junni jaamu. Nee na boroom xam-xam bu ñu jariñu ci xam-xamam nee moo gën junni jaamu, junni nit yoo xam dañ jaamu suñu borom subhaanahu wa taala wala julli jaamu Yàlla. Lan nga ñu mën a indilaat ci xam-xam ci lu gën a yaatu, comme fi nga xam ne fii la soxna maam Awa daaneele, soxna maam Assa?
Waa sëñ bi, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu léppam daf koo bind bàyyi fi, leeral lépp.
Dëgg la.
Ba mu ne karaamati xattu yadi bi xidmatil mu ayidi, lañ war a xam ne lépp lu ñu jaaxal nañ delluwaat ci li mu.
Ndeysaan. Ayca bisimilah. Waa ñi ngi jéggalu, xam naa ci kanam tuuti ñu ñëw sanseel ko micro, bu ko defee ñu gën a mën a yaatal ci tomb bi nga xam ne ci la tàmbali léegi, muy ci xam-xam ak leneen lu gën a yaatu. Soxna maam Awa mi ngi koy wax léegi, wax na ci lu am solo. En attendant soxna maam Assa ñu sanseel ko micro, bu ko defee ñu mën a dellusiwaat ànd ak moom ci plateau bi. Mu mel ne sëñ Touba sax bi muy ñaan Touba, da koo ñaan mu doon dëkk boo xam ne kërug ragal Yàlla la, waaye kërug xam-xam ak diine. Adduhoo ko an taj'alahu daara tuxaa wal hilmi wal xamali wa daara irtixaa. Loolu nag moom daanaka dafa gën a yaatu. Leneen li ma gën a ñor sax, soxna maam Asta junj na ko, soxna maam Awa itam dikk na ci, muy wàllu xalaat fi nga xam ne fi la mën a yóbbu doomu aadama. Ñu gis tubaab yi, malgré ñi ci ëpp ay yéefar lañ, li leen Yàlla fayee mooy àddina, ndax nee na àddina moom lu fi tubaab xam amul njariñ, waaye lu fi jullit xamit, maanaam ëllëg yomal xiyaam, lu fa tubaab xamit amul njariñ. Kon mu mel ne lu ñu mën a jariñoo la, soxna maam Awa. Waaye soxna maam Assa, kon dañuy dellusiwaat rek bàyyi la, bu ko defee nga mën a terminer foofu, ñu mën a dellusiwaat ak soxna maam Awa, incha Allah.
Waa Oustaz, dafa bokk ci mbaal yi nga xam ne moom la seytaane di mbaalal jullit ñi, muy tere leen ñu jàng, maanaam dox seen diggante ak wut xam-xam. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ne wa min makaidi laini al mujrimi saddul muridina an taallumi. Bokk na ci pexey seytaane mu fexe ba dox diggante murid yi akum njàng, maanaam wut xam-xam. Loolu nag la murid yi xam. Bépp xalifa boo xam ne nekkal nga fi sëriñ bu mag bi, maanaam li tàmbalee ca moom ba ñi fi nekk ba agsi ci sëriñ Muhammadul Muntaqa mi, kenn ku ci nekk dangaa jox xam-xam yitte boo xam ne dafa jéggi dayo.
Yitte ju rëy sax, ju yéeme.
Li ci gën a yéeme nag mooy Bu njëkk dañ daan gis ne góor ñi rek ñoo doon sàkku xam-xam ba àgg fenn fi. Léegi ñu gis ne bu dee Tuubaa gi nga xam ne fi lañ nekk ca génnuñu fi, daa mel ne sax léegi jigéen ñi dañuy dem ba bëgg a dab góor ñi, donte mënuñ leen a dab.
Foofu sax laa bëggoon nga dugg fi bu baax.
Ci loolu
Ndax liñ daan dégg ci jamono mooy njàngum jigéen amul solo. Waaw, ak yooyu.
Loolu nag Sëriñ Mouhamadul Mountakha mënuñ ko cee ñàkk a tudd. Soxna maam Awaa ngi nii toog ci koor gi, daf ñoo woo, defal ñu ndog lu am solo lool. Dénk ñu ay kàddu yoo xamante ni tamit la ndogu liy neex neex du tax ñu fàtte kàddu yi. Loolu nag day loo xam ne dafa gën a soññaat ndaw ñi pour ñu mën a wuti xam-xam. Moo xam góor la, moo xam jigéen la. Ndax kat sëriñ bu mag bi indiwul lu bees, indiwut lu bees, dafa beesalaat. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Waxaat ne sàkku xam-xam kat minal mahdi ila lahdi, ba nga nekkee ci berceau bi bañ lay teg ci jaat ji. Kon Touba day dëkk boo xam ne dañoo xam bu baax li fi Sëriñ Touba ñaan ak lim fi def.
Ndeysaan.
Ñeg na ko, aar ko ba nga xam ne nii dara lu yàq du fi dugg. Ñun nag ñu doon ñoo xam ne dañuy sóobu ci xam-xam, fas yéenee topp njàngalem Sëriñ Touba, lépp luñ ci mën ñu bay ci suñu waar. Moo xam dañuy taxawali daara, moo xam dañuy jàngale, lépp loo xam ne sëñ bi jox na ko yitte, day doon loo xam ne lu ñu jàpp la. Waaye ñu xam ne dëkk bi daal dëkkub xam-xam la. Képp ku bëgg a sàkku xam-xam ak foo mën a nekk ci réew mi, bu la neexee nga jël sa benn doom indi, sa ñaar doom indi, ñooña bu ñu demee ñooy daw naat ambassadeur yoonu murit fa ñu nekk. Ndax di nga fa gisub yar ca di nga ci gis xam-xam.
Loola sax li ci mat a bàyyi xel mooy jamono ji la ñuy dégg université bi, université bi, waaye avant université bi li fi nekkoon ci taalu jàngu, li ñuy tuddee majalis, nga xam ne waxuma la quartier boo dugg, waaye dama naan penc moo dem rek am na fa ay jàngalekat yi xam-xam yoo xam ne waxtu wu nekk ñi ngi leen di war ñuy jàngale xam-xam. Mu mel ne kon ñaanu sëñ bi naka jekk lu nangu woon la, université bi da koo gën a firndeel rek.
Waaw, université bi nag moom day loolu xam ne faiqul maqiis lañ koy wax.
Ndeysaan.
Dafa doon loo xam ne dañ koo yàgg a mébét, yàgg koo bëgg, Yàlla indil ñu ko. Ca tak loolu doonut laaxarwa fii, amut luñ ci yéemu. Ndax dëkk bi li fi sëñ bi ñaan mu yeex ak mu gaaw moo ci yam, waaye lépp dina ex.
Ndeysaan.
Lépp lu baax dina ñëw Touba bu soobee Yàlla.
Dëgg la.
Université bi nag day loo xam ne nii moom dafa jéggi dayoo. Muy ñaan gu nangu lool, donte majalis yi bëri woon na, école yi bëri woon na. Boo demee jumaay Touba ji, ña fay daan tëral Sëriñ As Jaxate ñam ko àndal ba tey ña nga koy def. Penc moo dem ci dëkk bi, daaray sëñ Soy bu moom dañ ko Jëllale.
Mboolem yemul sax Touba rek. Waaw.
Njaareem fépp foo xamante ni dem nga fa ca niti sëriñ bi ne fa, da nga fa fekk xam-xam, di nga fa fekk ay boroomi xam-xam ñoo xam ne dundal xam-xam ak dunde ko rek mooy li leen ñor, Oustaz.
Macha Allah. Jërëjëf soxna Maam Asta ci kàddu yi am solo yi, rafet na lool te it nag leer na, te ni ma ko waxee woon léegi, lépp rek dafay delluwaat ci ay dalil yu am solo. Soxna Maam Awa, soxna Maam Asta mi ngi koy junj léegi, muy taxawaay bi nga xam ne moom la soxna yi am ci wàllu jàngum xam-xam. Te mool ne ci jamono yu njëkk yi, ñun suñuy temps ak seeni temps yëpp dañ daan dégg ñu naan njàngum jigéen amul solo. Te yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngaloon nañu ne jigéen mooy daara ju njëkk ci doom. Waa daara moom bu jàngul moom naka lay jàngalee kon? Ndekam jigéen ji la ji nga xam ne moo la war a njëkk a jàngal, moo lay formé bi ngay jàng wax ci ay jikkoy rafet la lay jàngale wax ci xam-xam. Xoola sëñ Touba bi mu tollee ci daanaka 3 at ak 4 at, dégg way jërëm bu jigéen muy soxna Mariama Bousso. Te yéen ñii ngeen di royukaay soxna Jaara, maanaam soxna Jaara seen royukaay la. Ngeen doon ñoo xam ne bu ñu leen xoolee xel dafay dem ci soxna Jaara. Te nag almaru maaman ahabba, kenn ku nekk nga sopp ngay ànd ëllëg yawmal xiyaam ak sax fii ci àddina. Jigéen ñi kon ni ko soxna maam Awa waxee léegi, taxawaay bi ñu am ci xam-xam te seen jëmm yi doy ci sëkk misaal, loola bëgg naa nga dikkaat ci lu gën a yaatu.
Jërëjëf sëñ bi, xam naa bala maa ñëw sax ci njàngum soxna yi, sànq dangaa tudd foo xam ne fu am solo la.
Ndeysaan.
Muy ñi nga xam ne dañuy wut beneen xam-xam boo xam ne dañ cee wut a mel neneen. Te soxna maam Assa sànq mu ñëwoon ci objectif yi nga xam ne sëriñ bi wax nañu ne bu ñu wut xam-xam nañ ko am. Objectif yooyu la ko ëmb yépp mooy boo ca noppee daal na nga doon koo xam ne la nga jàng lépp ca diine na nekk ci yow, na nga nekk diine juy dox. Ndax Yàlla suñ borom daf doon melal xeet woow nga xam ne dañoo wàcce ci woon ci ñoom ay téere yoo xam ne Yàlla daf ca leeral lépp la mu bëgg ak la muy tere.
Ñoom ñu dégg ko lool waaye jëfewuñ ko. Mathalu alladina xummilu tawrata thumma lam yaxmiluha ka mathali alximaari yaxmilu asfara. Sëriñ Tuuba wax na ko it ci ay mbindam: inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afna al funun. Ki nga xam ne nii ragalut Yàlla, maanaam jàng na bépp fànnu xam-xam, moo xam ci làng bu mu ko mën di jàngee, nekkutu borom xam-xam fii ak ragalut Yàlla, fii ak ragalut Yàlla. Kon ragal Yàlla Waaw, nga xam ne kon ragal Yàlla moo war a doon li nga xam ne moo war a ëmb ki nga xam ne ni mi ngi jàng xam-xam bu ko amee ba pare.
Mu mel ne kon xam-xam dafay indi ragal Yàlla.
Te ragal Yàlla googu mooy tax sa ibaada dëgg-dëgg mat. Ca na ma ko waxee ci njëlbeen ne ibaada mooy lenn li nga xam ne moo tax Yàlla suñu borom wàcce ñu ci suuf. Te bu Sëriñ Tuubaa ne fal ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarayni yajlubaani, Sëriñ Tuubaa du wax mukk xam-xam te tegu ca jëf, jëfe xam-xam ba la ca jublu. Am Sëriñ Tuubaa kon suy wax xam-xam, xam-xam ba muy wax mooy xam-xam bi nga xam ne boo paree danga cay ragal Yàlla. Moo xam nag ci fànn gu mu doon. Kii nga xam ne mi ngi liggéey, nekk journaliste, na ca ragal Yàlla.
Ndeysaan.
Ki nga xam ne nii maçon la, na ca ragal Yàlla. Ki nga xam ne jàngalekat la, na ca ragal Yàlla. Kon loo mën di jàng tamit,
Journaliste bu ragalee Yàlla ci métier mi muy def, du ci lor kenn.
Du ci lor kenn.
Du lor kenn ci wax wala ci jëf.
Du génneel kenn it ay kàddu yoo xam ne mën na koo metti wala mën na koo lor. Kenn ku nekk la nga jàng, ba nga jiitalee xam-xam yi Serigne Touba wax ba pare, leneen loo mën di jàng, fànn bu mu mënti doon, na nga ci jiital ak ragal Yàlla. Wala afnal funun ak fànn goo xam ne ni mën nga koo jàngee it. Nga xam ne Serigne Touba boo waxee xam-xam rek, ki xam ba pare di jëfe la ci jublu. Waaye koo xam ne xam na ba pare mel neneen nit, lu mu mën di jàng dafa mel ne mbaam mi nga xam ne dafa sëf ay téere. Ñu ñëw kon ci njàngum jigéen mi. Ni nga ko waxee, dañu faan faral di jégg dégg naan njàngum jigéen amul solo, donte léegi sax jamono weddi na wax.
Bu baax.
Ndax jamono ji ñu toll, macha Allah, ay soxnaa ngi fi yoo xam ne xam nañ soxna yu yañu yey suñuy royukaay fa ñu tegoon seen tànk. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu demee ba ne seen xaaju diine jël leen ko ci soxnaam Aïcha sa, te Aïcha radiyallahu anha nekkoon soxna, kon war nañoo xam ne njàngum jigéen bu amutoon solo, suñu xaaju diine duñ ko jëlee ci jigéen.
Te loolu yonente bee ko wax.
Sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ay soxnaam nekkoon ñoo xam ne dañ daan tuxal ca moom ay xadiis, qawlan wa fi'lan nag, wala qawlan wa amalan, daan tamit pratiquer. Ba nga xamee ne sallallahu alayhi wa sallam jógee na fi, ñenn ñi di dellu ci ñoom ci di leen laaj yenn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def, te loolu mooy xam-xam. Suñu maam yu tedd yi, soxna maam Asta Waalo, jàngalekat la woon boo xam ne li ñuy wax naan jigéen ju mën góor la woon. Ndax ci ni ñu nettalee histoire, soxna maam Asta Waalo, ku ne xam na xam ba jàngalekat la woon.
Bu mag sax.
Waaye wax nañ ne sax yéemutoon ci jàngal ay jigéen kese, waaye daan na jàngal ay góor Yàlla yoo xam ne dañ daan teg digganteem ak góor Yàlla yi ab xijaab.
Loolu lépp sàmmonteeg lislaam.
Maanaam Waa, sàmmonteeg lislaam, nga xam ne kiiraay la ñu teg seen diggante mu leen di jàngal. Soxna Jaara mi nga xam ne moo ñu meññal ku tedd ki, moom tamit ci at yu néew gannaaw ba mu jàngale muy jàng, da doon jàppale waajuram wa soxna maam Asta Waalo ci jàngale ma. Xam nga kooku it bu jàngut, ku jàngut doo jàngale, ndax faaqidu shay laa yu'tihi. Noonu la lawee ba ci waa kër ku tedd ki muy soxna Barzaq yi.
Ndeysaan.
Ñoom ñëpp ay jàngkat la woon. Doy na rek ñu wax ne ku tedd ki, biñ ne bi muy taalif Matlabu Chifa yi, wax nañ ne soxna Awa Bousso la ko doon dicté. mu ko doon bind Waajur Cheikh Mouhamadul Fadal.
Waajuru Cheikh Mamadou Fadal.
Soxna ya nekkoon ca moom ñëpp doon ñoo xam ne këri xam-xam la leen tànnee woon. Képp koo xam ne ba ngay ñëw ca kër ga sa àll wa soriwutoon wala jotoon a dal, ba mu ñëwee jàngal na la, maanaam bool naa sëñ Daam Abdourahmane Lo wala mu wutal la noo jàngee, waaye da ngay jàng. Bokk nañ ci dénkaan yi mu daan dénkaane ba mu génnee it, saa yu laajaan njaboot gi ndax ñi ngi ci jàmm, fexe leen ba góorgóorlu ci jàngal ñëpp xam-xam, jàngal it soxna yi xam-xam.
Xam-xam.
Kon xam-xam moom, Yàlla suñu borom mosu ko desal ginnaaw ci jigéen, sallallahu alayhi wa sallam mosu koy desal ginnaaw ci jigéen. Kon nag Serigne Touba mi nga xam ne am mu jadd la, ma nga xam ne lépp lu Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ca la nekk, kon moom du ko desal ginnaaw. Moo tax ñu ngi nettali naan am na benn waay bu ñëwoon, xam naa am ndaween lay doon. Nee nañ tudde woon Soxna Jaara tut tànk.
Mu mës a ñëw ci sëñ bi ziyaar si ko. Sëñ bi ne ko ana soxna Buso, muy tu tànk moom tuddee soxna Jaara, nu mu toll? Sëriñ ba waa ji ne ko moom de bu doon góor a mata dal.
Ndeysaan.
Sëriñ bi ne ko aba muy jigéen a nag.
Kooku ndaw la sant. Kooku ndaw la sant, kooku ndaw
Nga xam ne kon day wane ne kon Sëriñ Touba maanaam tàng gam tàng ci ne am nit ñi am nañ ma fuumu góor moo war a jàng. Nga xam ne kon moom ma fu boobu génne na ko ci dictionnaire am, génne na ko ci xam ay xam-xamam, génne na ko ci am njàngaleem. Gis nañ ko rek ci njabootam gu tedd gi, soxna Faat Ja, soxna May mu mag ma, ba ci soxna May mii ñu mujjee gis, ba ci waa këram ñi ñëpp. Ñii bind nañ ay kaamil boole ko nekkoon ay liggéeykat, jiite woon ay tool. Soxna musu nekkoon ca liggéey ba, ca céréale locale ba ak yeneen ak yeneen, ba am ca ay médaille ci jigéen koo xam ne doomu Serigne Touba nga te boole nga ko ak xam-xam. Soxna May ba muy jébbal ko tedd ki ab kaamilam boole ko ak cere, nga xam ne Serigne Touba dafa ñëw wan jigéen ne ko sag unusa d'abord, maanaam njëkk la nekk jigéen d'abord, waaye tamit nag nekkal jigéen ngoo xam ne kuy jaamu Yàlla nga, naka ngay jaamu Yàlla ci xam Yàlla. Moo tax ak njabootam ñëpp lañ jàngaloon, ñëpp lañ yaroon, waaye itam ñëpp lañ tàggatoon ci tàggatu ci jigéen gi nga xam ne nekk nañ ko. Tey la waykat ba waxoon, waxal yurjaali atfalin kamalun idar tadau thudayin naqisaati. Ñi nga xam ne ay ndaw lañ, ñu leen di yaakaar ëllëg ngir ñu jëmale benn société ci kanam, naka la ñuy xalaatee ci ñoom ak mat bu fekkee dañoo nàmp wenn ñu manqué, te manqué mooy ki nga xam ne amul diine, amul xam-xam.
Macha Allah, muy way jur wi. Jërëjëf soxna maam Awa ci kàddu yi am solo yi nga xam ne yëkkati nga ko ci wàllu xam-xam, surtout nag nga tudd ci ku ma itteel muy soxna maam Asta Walo Mbàkke, nga xam ne jàngalekatu alxuraan bu mag la. Sëriñ Moussa Ka sax mi ngi koy junju di wax naan soxna si fóore la, da daan sol yére ya di tëralal donga ya mboolem téere ya. Moom soxna Asta Walo Mbàkke nga xam ne soxna Jaaratulaahi Mariama Bousso, soxna maam Asta, soxna Asta Walo sa turandoo la. Kon macha Allah, turandoo wuyu na borom ci xam-xam bu rafet bi. Soxna Jaaratulaahi Mariama Bousso, buñ lay jàngal ci histoire am, dañ lay wax ne la sax njëkk muy dem kër Serigne Mor Anta Sali, jàngoon na alxuraan, jàng xam-xam, ba jàngoon sax téere bii tudd Dalaa'ilul Xayraat, nga xam ne soxna Jaara peegoon na ko ba pare soog a dem kër. Ni ko soxna maam Awa waxee, mu am solo lool ci wàllu jigéen ci xam-xam. Soxna maam Asta nag dig bëgg naa ñu dikk ci tomb bu gën a yaatu, muy jamono ji xam-xam, ndax léegi lépp xam-xam lañ ko jàppe. Jàpp nañ ne léegi sax ku yor xalima di njabar baa ngay def ay karaamatul xay ne kenn xamul, ñu ne diw boroom xam-xam la. Léegi bu am Mamor Mbacke génnoon fii léegi, xaw ma xoolu ganaar mu dee, ñu ne boroom xam-xam la. Boo xërëmoon léegi photo su mu tàkk, ñu ne boroom xam-xam la. Nit ñi xamatuñ lay xam-xam dëgg-dëgg. Xam-xam bii jariñ, xilmu naafi. Xam-xam boobu boo ñu ko bëggoon a tojal ci lu yaatu, ñu maanaam ñu teqale xam-xam bi am njariñ ak li nga xam ne luy lor la te dee su ko jàppe xam-xam, ay pexe rek lay doon.
Waaw oustaz, loolu dafa mel ne damay delluwaat ginnaaw tuuti. Xam-xam bi am njariñ mooy xam-xam boo xam ne dina jariñ àddina ak alaaxira. Bépp xam-xam boo xam ne ci àddina rek la lay jariñ, su soree ak diine rek doonul xam-xam bu am njariñ. Su fekkee nag tegu na ci diine, nga xam ne dalay jariñ àddina ak alaaxira, comme ni ko sëriñ bu mag bi waxee, awluhal xuruju min dalali. Xam-xam bu lay génne ci réer akuk lëndëm yóbbu la ci leer, loolu mooy xam-xam bi nga xam ne moo la amal njariñ. Bépp xam-xam boo xam ne dina dox sa diggante ak jaamu Yàlla, boobu xam-xam amul njariñ. Sëriñ bu mag bi daa daan àgg ba ci liggéey li nga xam ne ki am xam-xam di def dara. Nee nañ bu daan ràbblu aw sàkket, waxtu julli jot, kay ràbbu sàkket ku ci am xam-xam la, xam na ko, waaye bu àndut ak jaamu Yàlla wala mu koy yàqal diineem sax daf koy bañ. Nee nañ bu ñëwee day laaj fan la liggéey bi amoon avant ñuy julli. Bu boobaa nan lay def? Liñ fi def lépp ci jamono bi ñu julli da koy tas.
Xisa bu mel noonu sax ñu ngi koy nettali ci sëriñ bi, ci ne mas naa génn di julli ji, romb ñuy defar aw sàkket. Bi mu jullee ba dëpp rombaat leen fa ne ndax da ngeen a julli jiwul? Ñu ne tekk. Mu ne biñ ne allahu akbar nodd ba fii ñu sëlmalee, xool leen fi ngeen kii woon, ngeen firiwaat lépp da ngeen dem jaamu ji Yàlla ba noppi, ñeneen soog koo yeggale. Muy itte ji sëñ Tuubaa joxoon xam-xam ak jaamu Yàlla, muy dellu ba tey ci xilmu naa fi, muy xam-xam bi jariñ.
Xam-xam bu am njariñ.
Aca Doxalal.
Xam-xam bi am njariñ mooy xam-xam bi fi indi lii yëpp. Tuubaa gi danga tudd ku am solo muy soxna maam Asta Walo mi nga xam ne moom la ñu duppee.
Wallaay foore ja.
Ñu ñaan Yàlla may ñu Xam-xam ba mu amoon ñu am si tuut, donte lépp mënuñu koo am. Xam-xam ba mu amoon ak sellal gam ko sellal ba jural ko soxna Mariama Bousso. Soxna Mariama Bousso jël xam-xam boobu ba jural ko ku tedd kii. Loolu rek mooy xam-xam bi am njariñ.
Dëgg la.
Xam-xam boo xam ne du dox sa diggante ak jaamu Yàlla. Ndax kat nit ki lépp loo mën a am ci àdduna jam yàqal la alaaxira rek amoo dara. Parce que lenn rek la nit ñi bëgg muy dem àjjana. Wala boog moo ñu gën a lépp. Liñ fiy nekk ci àdduna lépp liñ ciy namm mooy alfawz. Ñu texe yowmal xiyaam.
Ndeysaan.
Kon nag bépp xam-xam boo xam ne day lay tere sa jaamu Yàlla mat, wala mu dox sa digganteeg sa borom, boobu xam-xam doonut xam-xam boo xam ne bu am njariñ.
Xam-xam boo xam ne sax moom tànk yaa ngi ci doo sell, day dox sa digganteeg sell.
Yow xam-xam boo xam ne day lor ay nit, comme ni nga ko waxee léegi.
te nit ki bu sellul Xamanta sàkka.
Xat af la xamante zakka. Mi ngi noonu. Xam-xam boo xam ne danga ciy lor ay nit, doonut xam-xam bu am njariñ.
Dëgg la.
Moo xam noo ko mën a xamee, lasaraar nga koy tuddee, njabar nga koy tuddee, loo ko mën di tuddee, loolu doonul xam-xam boo xam ne buy jariñ du jariñ nit ki ci boppam, du jariñ nit ñi, waaye société bi tamit du ko jariñ.
Lor sax moo ciy juddoo.
Loru moo ciy juddoo. Kon li sëriñ bu mag bi digle ba bind bàyyi fi, loolu mooy xam-xam bi nga xam ne mooy bi am solo. Xam-xamu diine d'abord ak xam-xamu àddina teg ko ci. Bépp xam-xamu àddina boo xam ne du ñuy dox suñu diggante ak alaaxira.
Macha Allah. Jërëjëf soxna Maam Assa, foofu sax la ñuy junjee nañu li des ci waxtu wi bëreetul. Soxna Maam Awa, bëggoon nañ rek même question bi nga xam ne moom la ñuy wax léegi, soxna Maam Assa mu indi ci lu am solo. Kon wane na ne xam-xam bi jariñ dëgg-dëgg moo tax ñu naan xam-xam, maanaam bi nga xam ne dafa amal njariñ nit ñi. Li ma ci gën a metti sax muy baatub sëriñ, dem nañ sax ba yàq ko léegi. Ki gën a safaanu ci société bi, gën a mën a tàqale ay nit, gën a mën a yàq ay diggante, gën a mën a tasaare aw askan, kooku sëriñ lañ koy tuddee. Njabarkat beeg bu xaaba beeg yépp léegi maa ngi dem ci sëriñ ba rek, wala sëriñ ba moo def nangam, te xamuñ ne sëriñ mooy sayxu, mooy sayxu taxlim, sayxu tarbiya, sayxu tarxiya. Loolu bëggoon naa itam nga indi ci say kàddu, bu ko defee xam naa nga tàggoowaale ko, ndax li des ci waxtu wi bëreetul, te ci kanam tuuti am na yeneen jotaay yoo xam ne war nañ koo amal, ndax télévision Futurs Médias mi ngi fi file ak màggal gi di jàll. Gërëm Oustaz Assane Seck ñoom ak Serigne Abdou Khadir Djili Niang, di gërëm Papa Djibril Fall, soxna Naata Mbaye, soxna Faty Dieng, ñoom ñëpp ñu ngi ci liggéey bi. Soxna Mame Assa, nga tënkal ñu foofu tuuti rek, boole ko kàddu yi tàggatoo yi.
Waa kay sëñ bi, comme ni nga ko waxee rek, ab sëriñ, ab cheikh, lañ ca xamoon mooy jàngale ak tarbiya ak tarqiya. Buñ demee ba di ko dàkkantalee koo xam ne ñañ leen ko jàngal ñoom seeni sëriñ ca fànn googa, Yàlla xamal nañu ne kuñ daan jàngal ku nekk dañ naan la ñun kat li ñu def fitna dong la. Wama yuallimaani min ahadin xatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Kon koo xam ne la mu nekk fitna kese la, waruñ koo tuddee ab sëriñ. Donte nag moom ay baat mu jaradu mu sama yaat rek la, ay tur rek la. Waaye tur wa bala moo am chance dëgg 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 dëgg, dafa doon sëriñ ba nga xam ne kuy jàngale la, kuy yar la, koo xam ne ku yéegal nit la. Di ko jaarale ci nag xam-xam boo xam ne xam-xamu ragal Yàlla suñu borom la, bu ànd ak jëfe, ni ma ko waxee woon sànq ne xam-xam ba ñuy jëfe moo tax ñu cay wax, ñu koy wax.
وفي سفر.